Nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Tey nag ñu ngi fii nag Ouest Foire, fekk fi li nga xam ne moo di tudd Pawlish Mbaye. Ñu daal fi gis sëñ Mouhamed Mbaye, nekkatul koo xam ne dañ koy présenté, dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo rek, ñu daal di seq ak moom benn waxtaan bu ndaw a ndaw bu dee fi ndax fa nekk ci yoon.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, maa ngi leen di ndokkeel te bésu tey bi, nuyu mboolem site internet yi nga xam ni bu ngeen xëyee taal seen ay lumière, ñun ngeen di wër, ñun itam ñu ngi xaar ngeen dégg ko, ñun ñu daal di wax. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara.
Maam, tey ñu daal lay ñëw fekk si fi nga xam ne moo tudd Pawlish Mbaye, ñu bëggoon a xam diggante beeg relation bi ba waral teewaay beeg dagg yi tey.
Waa, xam nga olof dafay wax wax bu am solo: koo xamul noo koy def, nam la defa tax. Te fi mu nekk ak fi ma nekk, yoon yi duñ benn. Waaye Yàlla suturaal na ma ci moom ba lu ma ko tere mu bàyyi ko. Yàlla suturaal na ma ci moom ba lu ma ni ko lii de ànduma ci ak yow, mu daw génn ci. Boo dee seetaan yenn interview am sax, di nga dégg mu naan ginnaaw Yàlla bu ma dee julli Oustaz Mouhamed Mbaye la. Gis nga Adja, nit dina yaru bañ boole ko ci lu mu bokkul, nit dina xamadi bañ génn ko ci lu mu bokk. Loolu moo tax te itam nag yëg dafa foor. Pawlish amante na ak ñëpp, mais bi soxna si amee doom, ci jour bi la ma woo ni ma man ak Bijou Ngoné ñoo taxaw ni Oustaz, soxna si am na doom, aljuma mooy tudd bi, bu ma sañoon 9h fa la lay fekk. Mais comme man dama yor service su télé te aljuma ñëpp di ma fa xaar, te loolu di sama liggéey, ma ni bu ma liggéeyee ba pause dinaa daw ñëw wan ni ko fi nga ma teg foofu laa la teg, doo koy daw yeggali sama liggéey.
Am na solo. Ñu daal di jël tur bi nag sànq sa biir wax, ndax nee nga bi mu amee doom, moom ak Bijou Ngoné ñoo taxaw, te gis nañ ni tur bi moom la ko jox, kenn ki tamit mu daal koy jox sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ku ne xam na ni yow it fi nga toll ci son sangu-sang yi.
Wallahi damaa tiit bi nga ko waxee, xaw ma ni sax yonent bi la ko tuddee. Da sama yaram dafa daw ba sama suufu tànk, barke alxuraan. Bi may ñëw léegi nii di wàcc sama oto, yonent bi laay xalaat. May wax ni bu ma sañoon ko am doom bu góor tuddee ko ko, ndax yonent bi nee na ku ma tuddee doom kër googu barke du fa jóg, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi taxaw na tiitaru ci kanamu saxaaba yi ni leen: yéen samay saxaaba ngeen, sama ay soppe ci sama ginnaaw la ñuy ñëw. Yéen dama ànd ak yéen ba tàyyi woon leen ngeen gis ñaatoon ngeen di xeex seen jaasi damm, ma tourné yem ci garabu tàndarma, ma sànni def ko jaasi. Ñaata yoon ngeen am problème mu ndox, ma jël sama loxo dugal ci kaas muy xelli ay robinet. Mais li may yëm mooy nit du fa fooge Pawlish. Wallahi yéen a ma ko wax. Maa ngi jàpp dina ko tuddee kum xam ko ko mën a may teraanga, dina ko tuddee diw, dina ko tuddee diw, waaye ndekete yoo sama waa ji la koy tuddee. Te man boo may nax ci yonent bi nga may nax. Li may wax bés bu nekk ni ku ma sa wax ni Mouhamed Mbaye fréquenté na sama bureau, yëkkatil sa loxo. Man du président de la république, musuma kaa gis ba ni mu wàcce. Du soxla bu ma ministère, du ministre bu ma musa xaritool, du député bu may fréquenté. Man yonent bi rek laay fréquenté. Man ñaanuma Yàlla toog muy dox, doo bëgg di jug sama tànk bi di dem di waxtaane yonent bi muy dox. Waaye lii ngeen ma wax daal rëy na ci man, fooguma ko itam, doon na surprise ci man. Aljumay tey ji yonent bi nekk ca Barzak wax ni ah, am na kenn ku nekk Sénégal ku ñuy wax Pawlish Mbaye, ci tur bi ko ñëpp miine, moom day am na doom bu góor, tuddee na ma ko tey. Loolu day daa mel ni man maa moom tudd li. Wallahi bett ngeen ma ci mbégte mu ma mënul wax doomu aadama ak surprise bu rëy ci man ci aljuma ji ba egg samay suufu tànk. Loolu daa rëy na ci man.
Yàlla daf ko may nag ñaari tuut tànk, keneen ki mu daa koy duppek nga xam ne moo di Bijou Ngoné, mu nekk koo xam ni seq nañ lu ne, wane nañ ko tamit ci télé bi, ñoom ñaar seen diggante.
Bijou nag mën naa wax ci moom léegi. Nit bu ngeen àndee voyage def lu romb 5 fan, 6 fan, war ngaa xam ci moom benn jikko. Yàlla dogal na man ak moom, moom bi ñëwee suba la korité la voyage la génn màkk. Man màkk laa korité. Man ak Bijou ñoo umrandoo, ñoo doon nekk ci benn néeg di naafile, man moom ak kati doomam. Ci moom itam laa gis surprise bu ma bett, mooy Bijou bu ñu commencé naafile jóg na taxaw, teg na kaamilu alxuraanam. Ci moom laa xamee ni Bijou nakate mokkal na alxuraan. Mu tiim ko di naafile, di naafile ba ñu dégg salaatu xayru mina naw mi, mu teg naafileem, yeesal njàppam. Man ci sama bopp ak ñoom ñu ànd nank dem ci kaaba gi, julli fa fajar, dellu siwaat, ñu tàqali ko, ñoom ñu dem seen chambre, man ma dem sama chambre. Loolu xam naa ko ci moom. Xam naa ni itam jigéen ju baax la, xam naa ni itam nit ku am jom la. Balaa nit di ko may dara fekk na mu mënal ko boppam ba pare. Yii kàddu moom xam naa ko ci Bijou Ngoné.
Jërëjëf Oustaz, mais tuddee doom Seydina Mohamed, ban kii nu ma ko mën a waxee?
Ban yiwa ci ne? Waaye Yàlla dafa wax ci alxuraan ni xul in kuntum tuhibbuna laha fattabi'uni. Fekkoon naa leen ci seen biiru way jur yi, nekk fa ak yéen 9 weer, xam mooy xàmmeewu leen benn saison. Seen way jur yi di lekk lu saf kaani, balaa ngeen ci jot yéen dinaa ko soppi ba ngeen mën koo naan ci biiru ndey yi. Ndey yi dinañ lekk lu saf suukar mbaa lu wex, dinaa fexe ba ngeen dund ci yéen doom.
Xàmmeewu leen fa benn saison, 9 mois yi ngeen fa def bi génn jotee, man Yàlla la. Maa leen jaarale fu loxo mënta dugg ba mu jeex su ma sabi lay sërëxoo. Yàlla nunu lay fay mu ni bëgg leen waa ji. Bu ngeen ko bëggee rek yuhibbukumullahu, man Yàlla doot damay ñàkk sago ci yéen. Du ma ci yem, wa yaxfir lakum zunubukum, fët bu ngeen defete man Yàlla gisatuma ko. Baal naa leen ko ndax sama waa ji ngeen tuddee doom. Mu dellu si yonent bi wax ni min ashaddi ummati li naasun yatuna min baadi yuwaddu ahaduhum law arani la anfaqa bi ahlihi wa malihi. Nee naa ñàkk naa sago ci ñi nga xam ne du ma tegante ak ñoom bët. Gisuñu ma, gisuñu ko gis ku ma gis. Soxna yaa ngay ëmb juróom-ñeenti weer, ña ngay fay écho ya, ña ngay jënd ordonnance ya. Bisu tudd jot, nga am famille baay, am famille yaay, sa soxna am famille baay, am famille yaay. Am nga xaritu démb bu jiitu bàmmeel, am nga xaritu ren bu la defal teraanga. Kenn ku ne di xaar tur bi. Pawlish Mbaye romb ñoo ñëpp, ñëw ba ci imam bi, mu ne ko koo koy tuddee? Mu ne ko ku ma gisul, gisuma ku gis ku ko gis, mbaaxam ak jalooreem laa dégg, kookee tëdd Medina laa tuddee sama doom ji. Yonent bi nee na bis bi ma tuddee doom ji, barke noppee naa denc kër googu ba yowmal xiyam. Bi ci des wàllu Pawlish Mbaye ci wàllu baayam, yonent bi nee na garanti naa ci 70 personnes yu waroon a dem safara te dematuñ. Wàllu baayu Pawlish ci wàllu ndeyam, 70 waroon a dem safara, Yàlla ni récupéré naa leen ñu jëm aljana ci barke turu doomam ji. Soxna si ëmboon doom ji nag, yonent bi ni amal naa ko teraanga, moom ci wàllu baayam ndaw soosu 70 waroon a dem safara, Yàlla ni dinaa leen xëcc ñu dem aljana. 70 ci wàllu ba ndeyam dinaa leen xëcc ñu dem aljana. Yonent bi nee na du ma ci yam, bu yowmal xiyaamee lu naaj bi tàng-tàng dinaa ne an sama ay tërandoo, ñu génneel ma sàppe tërandoo yëpp, ñu xees ñi, ñu ñuul ñi, ñu zone ñi ba ñu jeex. Ma ni leen bi ngeen ma tuddee seen doom yi, xalaatoo leen ci woon valise bu ma leen jox. Tabaski kat ñi tuddee woon yonent bi doom, seen baay yi ñoo daan joxe valise mbaa seen yaay yi, waaye keneen ku ñu tuddee nga indil sa tërandoo yëre tabaski ak korité. Yéen nag comme mën ngeen tuddee woon seen ay doom di xaar valise, bésu tey baa ngi nii. Dinaa ànd ak junni malaaka ñu nekk sama ginnaaw, ma xool ay samay turandoo di leen choisir leen seen baay ak seen yaay yi ñooy jiitu, man njool Màkka ma topp seen ginnaaw. Loolu jarul tuddee yonent bi doom. Loolooy bésu tey bi.
Mais valeur yi nga wax yëpp moom nga xam ne moom la kuy tuddee doomam di ko làmboor ak ni nga xam ne Pawlish Mbaye noonu la mel, est-ce que yoon na warate na muy def yenn comportement yi vu que moo nekk léegi bàyyi Seydina
Sallallahu alayhi wa sallam? Xam nga Yàlla dafa ne ci alxuraan wala aqibatu lil muttaqin. Fi ni tollu du ma ko gisé, parce que bari na ku ne ci yoon ba ñëpp di tàcc, mujjantalam ñaaw. Ñaata nit ngeen gisoon ñu nekk ci yoon wu baax, di nekk ci internet yi, ñëpp di leen sopp, ñëpp di leen naw, ñëpp di xool ci ñoom diine, ñu drapé da wuti leneen. Noonu la amee ñoo xam ne mën nañoo ne ci lenn, xëy jugee ci loolu ba mu set, ñu dem ci leneen. Te waxi internet ginnaaw day des li ma leen wax sànq. Gis nga feeñ nit ñi di la xool, sañ-sañ du ko joxe, yar moo koy joxe, dal moo koy joxe, mbaax moo koy joxe.
Oustaz, ma am jàngat bu ma def. Pawlish jël doom ji tuddee ko Seydina Muhammad, woy juru Soxna Jaara di doomu Serigne Ablaye, xalif général des Layènes, nga am ak ñoom ay relation.
Non, sama yaram li tax Pawlish Mbaye woo ma, maa ngi koy doog a xam. Man wallahi yonent bi rek laa am. Li ma la sànq rek, du bureau bu may taxaw ni nit kay def kay fajal ma sama soxla, du ma ko defal nit. Ku may xaar ci bureau itam ma toog jëm 2 heures de temps, mënulu ma ko doomu aadama. Yonent bi rek laa mën a jox temps boobu, parce que mu ngi may sagal, mu ngi may suturaal. Nit nag mënta am ñaari bopp, benn bopp laa mën a am, yonent bi laa ko jox. Waaye li ma ci yéem mooy lu tax soxna si am doom rek mu woo ma ci saa si. Kon njortu na ni oustaz Mouhamed Mbaye am na fu mu teg yonent bi. Loolu ma gën a neex ci déclaration bi, mooy woo bi ma woo rek ni ma damay tudd aljuma te yaay tudd si. Man ko incha Allah dinaa ñëw. Li may ñëw ci yoon bi maa ngi diggante itam biisu naa ko tegtal ma nan laay def, nan laay def ba ni ma yegsee. Mais li ma dund ci at mi yëpp, ñaara ma ci gën a neex. Li ma korité màkk, waaye bi ma ci gën a neexati tey mooy Pawlish mi jël doomam tuddee yonent bi. Ça veut dire que nit mënu koo xalaat ba xelam daj Pawlish ni war na ko tuddee, donte ñëpp nitu yonent bi lañu. Mais yaa ngi xalaat tey am na koo xam ne danaan doom bu góor, est-ce que Wally mën na cee mucc? Est-ce que diw mën na cee mucc? Est-ce que diw mën na cee mucc? Mais mu dévier ñooñu ñëpp ba pare. Wally itam boo ne ko dama laa bëgg a tuddee doom, moom ci boppam mun la boo bëggee lu ma neex tuddee ko yonent bi. Du wax joo xam ne dañ ma koo nettali, moo ko génne ci gémmiñam ma dégg ko. Yàlla dogal na ni man ak ñoom ñoo bokk yaay ji leen jur, seen mission yëpp yonent bi la. Waaye daal bu tey bi maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jox teraanga ju mu dundale njabootam. Am na charte nag, boo ko xasee ba tuddee doom, amatoo droit di saaga kenn, amatoo droit di ko saaga, amatoo droit di ko sange fu la neex, amoo droit di ko simmi, amoo droit nampale ko fu la neex, amoo droit di ko dóor. Yow mi tuddee yonent bi doom. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay leen.